Waaw, ñoo ngi lay jaajëfalaat. Cheikh Yérim nag def na sortie, loolu seetaan naa ko en direct.
Seetaan nga ko.
Waaw, parce que Yérim moom dafa bokk ci nit ñi nga xam ne moom man dama leen di topp bu baax, tànk par tànk.
Da nga koy suivre.
Bu baax. Waaw, di mu bari nag lu ma jàngal ci politique ak ci àdduna sax nag. Parce que waaw, ak lu la waay mën a wax, Yérim moom borom xam-xam bu mag la te borom gis-gis yu xóot la. Loolu moom yaakaar naa mooy lëg mën naa daw. Loolu moom moog Yérim ñoo nekk.
Am na xam-xam Yérim.
Bu mag a mag a mag. Man damaa bokk ci ñi nga xam ne sax damaa gëm ne moom dafa war a dakkal carrière journalisme moom te liggéeyal nag réew mi. Moo xam day ànd ak président bi di ko xelal. Mais Yérim Seck.
Yérim la ñuy wax de, waaw.
Bopp bi maanaam gis nga Yérim Seck. Xel mi dafa rëy, macha Allah, kaar kaar. Ba noppi li xel mi rëy rëy rëy, mu am kaddu làmmiñ bu mën a leeral li muy xalaat. Loolu dafa jafe ci nit. Am na ñu am xalaat, gis nga Doudou Ndoye ak Yérim Seck. Nit ñi ëpp xam-xam ci Sénégal te dàq wax ak société bi, ci lañ bokk. Waaye léegi nag bu loolu lépp jàllee, ginnaaw bu ñu xamee loolu ba noppi tamit, mais mu nekk nit koo xam ne nag ñi xam-xam bi toll ci wàllu politique wala ci àddunaam, man damay seetlu moom jël position moom bokkul ci ay affaire am.
Bokkul ci mbiram.
Waaw, du jël position.
Du jël position.
Waaw, même bu bëggee ñëw ne la lii ab butéel la, du ñëw directement ne la butéel la. Day ñëw di wax ci téléphone bi ba fexe ba waxaale na la butéel bi butéel la. Man gis naa ne buy xeex ak nit noonu la koy xeexee, buy jàppale nit noonu la koy jàppalee. Parce que man damaa gëm ne ci ñu bëgg Macky Sall ci la bokk te di ko jàppale. Mais Waaw, ci façon Man loolu laa gëm.
Yérim. jàppale Macky.
Ci te nit moom boo ko dégloo lu yàgg rek, parce que dañu olof day wax ko wax feeñ. Boo ko dégloo da ngay dem ba xam ne kii, maanaam li ñuy wax balaaxa ci arab, boo ko jàngee nit ki li mu waxaale te waxu ko. Ngay gën a dégg sax li mu lay wax, maanaam lim bii wu wax ji.
Njariñ solay wax ji.
Solay wax ji. Moom loolu moo am solo ci wax bi. Parce que Yérim, da nga koy njëkk a jël ci bi Adji Sarr ak Sonko jotee. Dafa effacé wu, ñëwul benn yoon. Man dama ko yàgg xaar ba xam lan la ci xalaat. Mais bi mu ñëwee, moom moo théorisé woon météo politique. Mooy moo ñëw nañu Idrissa Seck de gis nañ ne boo moytul dina gisee ak Macky Sall nangam ak nangam. Maanaam météo politique mooy li nga xam ne gisoo ko, waaye nga à peu près ko ba mën cee xam. Mais bi mu ñëwee nga déglu ko, def ne Adji Sarr ak Sonko liñ seqoon, ku dul Yàlla mënu cee xam dara. Xam nga loolu boo ko defee, loo bëgg a wax mooy Adji Sarr 50% mën naa wax dëgg. Te moom xam naa ne man Yérim gën naa muus loolu. Maanaam Yérim ëpp na foofu mu waxee.
Waaw, jox na ko 50 foofu.
Cela veut dire que Dafa jàppale Adji Sarr kon ci biir wax boo ko dégloo. Parce que xam doful déglu na Adji Sarr te xam bopp la. Xam na ne kii lii muy wax war na cee mën a jànge lu ëpp lu dul ku dul Yàlla mënu cee wax lu leer.
Dëgg la, waaw.
Am de.
Tappale la.
Voilà, kon loolu da ngay gis que ne moom Dafa bëgg a tànc foofu Sonko, téye ko foofu pour da ko bëgg a indi problème.
Loolay tappale politique.
Mooy da ko bàyyee problème bi. Voilà, au lieu mu dimbali ko ci dara wala mu indi xalaatam xaqulaay taala, mais daf ko ñëw tànc ko naa ko ah, ku dul Yàlla daal mënu laa seetal, yow moom waxal rek. Voilà, nga xam ne kon gis nga li ma la bëgg a wax mooy li mu waxaale. Li mu wax te waxu ko.
Li mu wax te waxu ko.
Boo xoolee Sonko nag, Yérim nee na ko sa wax ji dafa bari.
Waaw, loolu la wax.
Noppil. Man nag Sonko doonte Yérim Seck accepté naa ne borom xam-xam la, ku ñu war di déglu la, ku mën a jariñ réew mi la, mais Sonko moom, Sonko personnellement xalaatu Yérim. Su ma doon Sonko moom, bu ma Yérim ne toogal, damay taxaw. Bu ne maa taxawal damay toog, bu ne maa noppil rek damay wax, bu ne maa waxal ma noppi.
Man ak commission Li ngay wax noonu.
Waaw. Man man noonu, man bu ma doon Sonko moom, man noonu laay gisee Yérim, parce que Sonko dafa am benn problème mooy ñi mu maaseel ci at daanaka wala ñu bokk duggandoo ci université bi génn, seen génération bi nga xam ne ñoo ànd université ak nii.
Lu tax loolu? Waaw.
Nii mbir mi tëddee ci Sonko dëgg-dëgg neexu leen.
Neexu leen.
Waaw, am na ci ñu nga xam ne bett na leen, xamaguñ nan lañ ko war a recevoir. Ñeneen ñi ci des ay lépp la leen di nuru, mooy xëy na lii man maa imaginer nit ñi nii la affaire bi demee, waaye demee wu ni. Ñenn ñi xam nañ ne noonu la demee, mais dañu zalu. Voilà. Boo xoolee ku mel ne Ndella Madior, ku mel ne ba ci Cheikh Yérim, ñu bëree bëri ñoo xam ne doo mën a wax jaloux, mais daal kenn ku nekk am na contexte boo koy jëlee.
Ñot muy
Bu dee ku mel ne Bougane nag moom, xëy na style politique lañ nuroo mook Sonko. Moo tax duñ mën a defante bu baax a baax. Dañoo nuroo benn style ci politique. Mais ñi ci des ñu ci ëpp affaire bi lu tax mu demee nii, te xamuñu ne Sonko dafa am lu gaa yi bàyyi, benn affaire bu gaa yi bàyyi, mu ñëw jël ko. Te loolu mooy li gën a li tax mooy li tax Idriss Seck nekkul président.
Muy lan?
Mooy jël position taxaw.
Taxaw.
Ci sa position. Maanaam jël position.
Idrissa da doon jaaba.
So non, Idrissa day am moment boo xam ne day ànd ak Ablaye Wade. Am moment bu muy contre Ablaye Wade. Booy xool am na moment bu mu ànd ko ànd ak Macky Sall, contre ko, àndaat ak moom. Ñàkk a ñemee taxaw ci position am toog fa moo koy xañ lépp lu ñàkk ci politique. Sonko nag booy xool bi mu nekkee ci politique ba léegi, même stratégie bi mu yor mooy position bi mu yor moom dara soppiwu ko. Toujours mi ngi ci position am taxaw. Booy xool Barthélémy Dias, maire yi législative, élection maire yi jàll, mënul woon sax nekk candidat Sacré-Cœur Mermoz. Soham Wardini moo ko nekkoon, moo gagné maire ba jox ko ko. Tey jii jàpp naa ne Barth bokk na ci ñi mën a gagné maire Dakar. Li ko ko may mooy dafa jël position taxaw.
Taxaw ci, waaw.
Loolu daf lay may doole ci politique. Mais gis nga bu fekkee da ngay ci ñi ca lël daam buñ naan layam layam, taxaw fee tuuti, bàyyi fee tuuti, taxawaat fee, loolu dafay yàq. Te ñoom boo xoolee Yérim ñoom, genre problème yooyu dañ koy am, mooy duñ ragal la jël position.
Loolu Yérim loolu ko dal.
Man lii laa gëm, point, taxaw ci, du ko def. Day ñëw ne journaliste la, mais soo ko dégloo buy analyse day mel ne luy xeex journalisme gi mu nekk. Jàppale wu ma Macky Sall, soo ko dégloo da ngay wóor ne kii bu ja maanaam li ci des mooy jënd carte APR.
Lu tax nga ne day xeex journaliste gi mu nekk?
Non, mais boo dégloo yow mu ne Journaliste yi dafa am ñu ñuy recevoir par guddi. Déjà mooy mi ngi dindi confiance bi nit ñi am ci télé yi. Ñëwaat ne la li amoon fii ñu tëj Walfadjri ak Sen TV jaaduwul, waaye nag télé yi tamit dañoo jeng, dañuy nangam nangam. Léegi yow lan Yérim nan la mën a toogee accepté rue bii di tàkk, Walfadjri ñëw di ko wane, ñu tëj ko?
Waaw. Waaw.
Man tey bu ma tëddoon di nelaw, ñu ne Medina am na problème, ñu ngi tàkk, lu may njëkk a def daw taal télé bi.
Xool, waaw.
Man bi ma dawee xool télé bi keroog, xam nga bi Sénégal bi muy tàkk ba nit ñi dee, xam nga lan la TFM tegoon? Mickey.
Mickey.
Waaw, billaahi wallaahi, Mickey la teg ay 17 heures.
Allahu akbar, Mickey.
Mickey. Léegi yow nan nga mën a toogee, yow nga ne da ngay informer Sénégalais yi, moo tax nga tijji, nit di dee ci tali bi, yow nga teg Mickey. Léegi loolu lan mooy solo?
Loolu du liggéey.
Léegi alors que nga ñëw ne télé yi wane Mickey yi moom ñoom d'accord, waaye télé yi doon wane affaire bi ñoom ni ñu ko wanee nangam ak nangam.
Waaw, loolu
Et puis tëj ab télé dafa nekkul loi, dafa nekkul yoon.
Waaw.
Même télé yi bu ñu nekkul woon di def yoon, lu dul yoon du ko réglé.
Waaw, lu dul yoon, lu
Lu dul yoon mënu ko réglé. Loolu benn affaire la ci. Bi ci des mooy Sonko ne nag Yérim dafa bàyyi li mu waroon a wax, maanaam ba dem ci kiy wax.
Faaw nga tegu ci yoon. Ah.
Voilà, maanaam dafa waroon ne sorti Sonko bii jàll, Sonko wax na ci nangam, wax na ci nangam, wax na ci nangam, waruta woon a wax lii, waruta woon a wax lii.
Waaw. Waaw.
Erreur yi moo ko indi. Mais dafa bàyyi wax ji, dem attaqué jëmmi Sonko, ne Sonko stable jamono ji ñu toll. Donc ma nga waat ca viol ba lañ bi ñu ko giñoon, kon psychologiquement jàpp na ko, tiit na wala yooyu la bëgg a indi.
Waaw waaw.
Daan ne waat dafa bari ay wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc Sonko moom amul ci Sénégal lu dul nekk politicien boo xam ne daanaka loolu ci Abdoulaye Wade laa ko gisee woon, te Sonko moo ko gën a ñeme. Mooy ñi la topp di la déglu, nga ñemee wax ak ñoom ci bépp point. Voilà.
Ñi la topp.
Ñi la topp.
Waaw.
Booy xool Sonko, soo ko ne woon big bii yaa ko sàcc.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Balaa une heure de temps, 2 heures de temps, dina dem page Facebook am wax ak yow. Su ko impact bi laajee, day génn jàkkaarloo, leeral nit ñi ne leen nangam moo am.
Waaw.
Loolu lu mu am moo ko may.
Waaw, loolu am.
Sonko amu fi alal bu kenn amul.
Waaw.
Amu fi mbokk yu kenn amul, yoru fi parti bu kenn yorewul. Bañ na ko ba tarixa yi sax bokk, mënoon ne tarixa sàngam sax la bokk mu koy jàppale, wala waasa sàngam ma koy jàppale.
Waaw.
Lenn la am mooy kàddoom.
Kaddu, waaw.
Moo doy nit ñi. Ki nga xam ne nag kàddu la yor di wax, nit ñi gëm kàddu gi. Soo ko nee noppil mooy da ngaa bëgg mu fay.
Waaw.
Communication bu bari moo tax.
Dama ne Fatoumata Seye, koo xam ne kàddoo la may li nga yor.
Day communiquer lu bari.
Dëgg la.
Ku la bëgg mu ku bëgg nga ñàkk li nga yor dana la noppil. Waaw.
Waaw.
Waddoo làmmiñ boo noppee rafet.
Waaw. Sonko li mu am dafa wax ak nit yi, communiquer ak nit ñi la def, nit ñi gëm ko, déglu ko. Képp ku ko bëgg lii da nga naan ko noppil. Bi ñu des mooy amul impact bi mu wax.
Waaw, nee na wax ji amul impact.
Impact, voilà.
Nee na bi ñu xëyee benn journée wax ci
Amul benn discours politique bu gën a am impact ci internet discours Sonko boobu.
Ah bon?
Oui, amul. Man damay topp lépp.
Ah.
Wax naa ko fi keroog.
Waaw.
Bi ci des mooy impact mënta weesu.
Waaw.
Nga wax, xëy suba Macky Sall taxaw di la tontu.
Waaw waaw waaw.
Su amul woon impact rek, Macky Sall du ci wax.
Dëgg la.
Bi ci des mooy ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom Pape Gorgui, ñoom ñëpp. Impact tax Impact bu mu am moo tax ñi daw ñoom ñëpp mënatuñoo muñ affaire bi ñu génn.
Bojo bojo yi.
Bi ci des nag mooy su amul woon impact, moom du ñëw foofu ñu naan ko discours Sonko bi. Impact bee tax ñu
Waaw, dëgg la, waaw, moo tax ñu kii. Waaw, macha Allah, Cheikh Bara, macha Allah, Cheikh Yérim da doon lappi lappi, waaye Cheikh Bara daanaka bu doon làmb ñu jàpp ni yóbbu nga ko kal appi, Cheikh Bara.
Ah non, du foofu nag. Yérim du sama morom.
Non, Cheikh Bara, Yérim nasax na, macha Allah, fi nga dóor noonu nooy na ci li nga xam ne mooy Yérim. Yérim gis nañ taxawaay bi nga xam ne, mais Cheikh Bara, foofu jàngat nga ko, jàngat bi am na solo. Mais dañuy ñëw ci ki nga xamante ne kii mooy président Macky Sall. Nit ñi nee nañ, est-ce que yow loolu nga am ci moom, nee nañ dafa gaaw a mer. Di mer, di ñàngal, na dakk yëf yi, di guux leex yi. Nee nañ nit ñi xalaat na xanaa guux leex, xanaa xam nga xam ne da koy guux, nit ñi ñoo xam lu ndax dafa yor caak yi wala dara. Donc ak tamit ñu ne gaaw mer geek yooyu nga xamante ne bi mi ngi ci moom, et puis tamit daal di tëb tëb rek dal ci kaw internet bi ne waaw, saaga yeeg kii yeeg yooyu yëpp, maanaam daal réseaux sociaux yi, attaqué réseaux sociaux yi ak façon waxin bi, mer gi nga xam ne bi moom la ci àndal. Nooy jàngatee président bi ak mer gi? Lan moo waral mer gi?
Waaw, Macky nag naturellement Loolu dafa am, nekk nit ko am caractère.
Dafay mer.
Loolu dafa am.
Ñàngal.
Bu doon ci wàllu baatin sax, da ngay wax ne moom naari yu la, parce que mim kaaf la. Ma ki mim ak kaaf la, hawaa yu la ak naari yu. Tukki da koy yomb, mer da koy yomb. Kooku moom même bu dul woon Tukkeek mer.
Dara dana ko yomb. Waaw, mu day tukki nag.
Waaw, loolu moom ci turam la nekk. Donc léegi Macky Sall léeg-léeg tamit caractère bi dafay ànd muy kaf ci mbir, kaf gi adversaire politique am yi exploité ko.
Exploité ko.
Loolu daf koy dal.
Day kaf.
Gis naa ko, non, gis da ngay gis mu naan ku ne pata sama gënal pomme de terre, kuñ ci tëj sa avocat baaxul. Xam nga yooyu gis naa mu koy wax. Macky day wax waxu mbedd souvent, wane ne xale lu góor la, loolu da koy def.
Waaw waaw.
Mais nag bu dee mer nag, moom loolu daf koy dal lu bari, surtout boo ko indilee ay contradiction rek day mer. Loolu daf koy dal. Xëy na tamit doole na ko ci Ablaye Wade, parce que Ablaye loolu daana ko def lu bari nag.
Day mer.
Daana mer ba toroxal nit ci biir mbooloo sax. Moom loolu yomboon na ko.
Waaw.
Mais Macky booy xool ca ba muy def déclaration politique générale, ca déclaration politique générale am, ca ba mu nekkee premier ministre, am na lu ko fa dans soxal laajoon mu mer ca ci discours bi.
Waaw. Politique générale,
Loolu amoon na fi. Booy xool ci élection yi jàll, laaj nañ ko fi ndax da ngay sensé Aly Ngouille Ndiaye wala mu ne du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Loolu mer la.
Dafa meroon Ba mattu sax.
Booy xool lu mel ne mook bi muy nekk ministre ba ca Kii yi moo leen waxoon zéro tolérance chauffeur si.
Waaw, chauffeur si, waaw.
Voilà.
Zéro tolérance, waaw.
Yooyu yëpp mer la. Nga jóge fa mu dem wote sans carte d'identité.
Jaay doole force.
Kooku mer la ba tey. Kon donc da ngay xam ne moom ak mer dañoo dëkk daa mel ne.
Yàgg na.
Loolu nag ay faay la yoo xam ne warul am, parce que mer moom du firi lu dul faiblesse.
Mer.
Waaw, ak faible la, non, mer ak jooy faible la gu nekk ci doomu aadama. Sës rek moo tax nga def ko.
Ñu ngi nuyu
Par exemple boo xalaatoon xalaat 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 ba mënatoo xalaat, maanaam loolu mooy sës bi.
Nga jooy.
Voilà, wala dara naqari la, nga xool xool xool, amoo loo ko faje, nga jooy ko. Voilà, mer nit daf lay poser question, nga war a mën a dem jëli tontu andi ko.
Amoo ko.
Nga dem xool, suuful nekku fa rek, mer mooy ñëw. Loolu faible la bu nekk ci nit, daf ciy travailler, loolu moom baaxul. Parce que loolu faible lay wane ci sa kanam diggante ak doomu aadama yi. Bi ci des mooy wax nga ne saaga yi nekk ci internet bi.
Waaw.
Macky Sall nag, boo gisee loolu ma bëgg cee taxaw, mooy mi ngi tudd rek internet bi.
Waaw wax.
Booy xool at mi wala at yi, ay yoon yoon a ngi nii mi ngi koy cité. Conseil des ministres yi mi ngi koy cité rek, xaw ma nag lan la bëgg. Waaye loolu man ànduma ci. Xaw ma lu mu bëgg na, parce que saaga yi moom d'ailleurs man def jàpp naa ne bëriwul.
Saaga yi.
Voilà.
Bëriwul.
Bëriwul.
Gars yi dagg
Benn son bu mi ci internet lay liggéey. Ab youtubeur la. Na xool vidéo bu mu mën a def. Su amee 600 commentaires, du am 10 saaga. Ah, loolu d'accord nga ci son yi?
Par exemple Mooy répété.
Du am 10 saaga. Gars yi li ñu jàppee saaga mooy toog saaga yow ba pare ne bu kenn saaga. Mooy nga toog ci bu njëkk ba, ñun li ñu xamoon mooy toog ci télé. Li ngay wax, ki ci àndut ak yow ak ki ci ànd ak yow amul fu mu la ko wane. Da ngay wax ci télé bi, dem ñibbi, dugg sa oto, dem ñibbi sa kër. Léegi nag ci internet lañ nekk, da ngay wax say waxi naafiq ba noppi. Gars yi jàpp ko di ko wekki par benn benn, nga naan léegi ñi ngi may saaga, fekk kenn saagawu la. Loolu moo mat a bàyyi xel. Kenn saagawu la, da ngaa wax sa naafiq gu ne weng, wala nga wax sa yëf, gars yi indi ko waar la, naan xool fen yu metti yi. De sax da ngaa fen, ñu ne la da ngaa fen. Loolu nag boo ak saaga bokkuñu. Li ci des mooy Macky Sall, est-ce que moom Voilà, nga ko fen kay da ngaa fen.
Bu ñu ko fen nga fen wàcc na. Dañaan ko fen.
Voilà, wala nga toog yow ci sa bopp, comme tey da ngay gis ku toog tiim ab parti jàmbur lu mel ne Pastef wala waa réew mi wala dara, daanaka di leen saaga. Yow soo paree, ñooñu dañuy demaat ci internet bi fay.
Saaga la, waaw.
Léegi nga ne voilà, xoolal ñu ngi may saaga.
Fekk yaa njëkk a saaga.
Waaw, loo wax bañ saaga la. Voilà, donte léegi nag Macky Sall ci boppam, man d'accord moom mu taxaw naan saaga moom. Moom moo jàngale saaga yi. Saaga yi moom ñaara ñu boole.
Ku ko jàngale?
Saaga fii ci réew mi.
Moom da koy
Saaga ñaara ñu boole. Benn bi mooy dañoo am aaday saaga ñun.
Aaday.
Saaga.
Eh, Cheikh Bara, fu ñu amee aaday saaga?
Waaw.
Fu am aaday saaga quand même.
Yow réew mii, man réew nga gis muy xaxar ci sa àdduna bi fu dul Sénégal? Xaxar loo ko bëgg a def? Xaxar.
Xaxar seet.
Xaxar lu mu doon?
Waaw, xaxar, waaw, xaxar.
Xaxar saaga kay, da jeeg ji yëpp ay daje kay di si tàccu di xaxar di saaga. Loolu xanaa xamu xaxar. Moo fi indi taasu.
Xaxar.
Waaw.
Fa la taas jóge?
Fi la taasu jóge. Taasu ci xaxar la jógee. Ñun xaxar lañ daan def, dajaloo di xaxar ci bu yàgg. Xaxar yooyu ci lañ jëlee taasu yi ak way yi. Boo xoolee taasukat ñaareel bu taasoo bu paree bu ko firi woon, nga daw. Xam nga da ngay dégg taasukat daal di ñëw ne bari mbokk ci sëy neexu beñee ko gën. Firi ko ci télé.
Subhanallah.
Ah, firi, waaw.
Ban beñe
Estati wuy sama ndey, estati doom mbaras.
Mbaras.
Loolu bu la ko so
Mooy la taxaw.
Waaw, yëkkatil ma xool sa pointure. Estati doom mbaras sax moo gën a garaaw moom. Fi ne estati awra ko góor gi lañ ci jublu.
Ah, estat.
Waaw, loolu man loolu Fatou Guewel muy jëkk koo way de. Loolu suñ maam yee ko daan wax, estati mbaras mooy ko jigéen ci. Voilà, wayu cosaan la loolu. Noonu moo tax taasu ñaareel bu ñu firee rek adduna tukki. Ñun dañoo am aada bi.
Ñu ne Tata Mari bëgg na ko karangal kaaba yara estati mooy mbaras. Ay lay la.
Donc ñun am nañ culture ci saaga. Ñun ak saaga am na fu ñu bokkee. Donc dañ koy faral di def. Waaye nag duñ ko def, saaga du am, du génn ci gratuit.
Gratuit.
Ki koy def it dafa am lu mu ci jublu. Gis nga ki jàkkaarloog yow ne damay def daal di tifaar. Tudd nan ngaa denc man sa yaay mën naa faatu 1900. Nga jàkkaarloog nit mu ne dama koy def nangam. Kooku waxu la ne da koo bëgg a def sa yaay. Waaye daf lay wan ne mere na la, ëmbalatu la benn cofeel ci kii tam, mi ngi lay feeñalal ne man faaleetuma la. Moo tax mu dagg.
Moo tax mu daggal.
Mu daggal la. Donc kon kii saaga si moom, saa bu baree daa waroon a laaj lu tax gars yi di saaga. Waaye wërta wax bu leen saaga, parce que saaga du génn ci nit gratuit. Heure bu génnee armu ñaxtu la bu sori sax boo xam ne nit ki du ko gaaw a génnee. Moo tax foo déggee ñaar saagante, boo gaawul ñu dóorante. Donc kon Macky Sall bu remarqué ne saaga yi bari na tam ci moom la jëm rek, na ko seetlu ba xam lan moo waral nit ñi di ko saaga. Bi ci des mooy moom moo dem fekk ki njëkk a li maanaam mer, dem ci clavier am di faj meram ci ay saaga. Muy kan moo ko jàngal Sénégalais yi? Souleymane Jules Diop moo njëkk a, man ci li ma xam, Moo njëkk a mer, dem ci clavier di fa régler meram.
Moo jiite kii.
Régler bi weesuwul tiim Ablaye Wade di ko saaga ba mu tooy, moo ko waa këram. Dem ci sëriñ si saaga ba mu tooy, ba jàpp Macky Sall mi saaga ko, xas ko xas yu metti. Macky Sall bi mu toogee, Jules Diop ñëwul de, moom moo dem jëli ko. Andi ko. Bi mu ñëwee, au lieu mu jóg mu def ko fenn, da koo dem dugal ko ci palais bi. Image su saagakat bi ak image su président bi collé.
Waaw, dañuy taxaloo.
Kon donc moom jàpp naa ne saaga naqariwu.
Dëgg la.
Te wan na Sénégalais yi ne leen mer di saaga am na solution, parce que Sidy Diop ci la jaar ba am li mu am. Bi ci des mooy yow doo nekk président dëkk ci saaga constitution bi te ne kenn du ma saaga.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Nu mu saaga constitution?
Constitution moom amul yaay. Xam nga bu la boo meree nit da ngay saaga yaayam wala baayam. Constitution amul yaay, amul baay.
Ah, nu mu ko
Da nga koy jalgati. Maanaam da nga koy fekk àq ci mi ngi mel ne ma jàkkaarloo yow di la saaga, mooy amaluma la àq.
Waaw.
Sa àq jalgati naa ko. Loo ci man?
Dara.
Léegi nag suñu réew mii bi fi Macky Sall di toog, dèjà man maa ngi koy wax démb. Tey ji yow Sandiogou, bi fi Macky Sall toogee léegi 2012 ak léegi, mbër mu fël gis nga ko fi?
Mbër?
Am mbër.
Mu fël la.
Comme niñ mbër rek moo xam ne daa fël rek nekk mbër mu mag, gis nga ko fi?
Mbër mu mag.
Ah.
Mbër Waali.
Woykat bu fël amatu fi. Amatuñum xalamkat.
Ñoom waali.
Footballkat bu fël amatut. Maanaam réew mi dañ ko ne naj tee.
Ah, Macky bi mu toogee Def na nekk.
Seetlu ko. Seetlu ko. Nekk léegi gis nga.
Mu fël la.
Amut. Am ñoomatuñ waykat, mbër, xalamkat, réew mi culture rek.
Xalamkat.
Sport rek.
Waykat amut.
Yëpp ne naj taw.
Dañoo taxaw.
Voilà.
Kon Macky dafa arrêté réew mi, dafa
Dafa ne dafa réew mi daf ne tekk parce que jeunesse bi la naj téye leen. Concentration bi ñu waroon a am ci dem defi dara pour nekk dara.
Waaw.
Concentration boobu ñu ngi koy utiliser, ñu ngi ko ñoom lépp ñu ngi ko dajale di ko saaga Macky Sall pour mu respecter réew mi. Loolu moo bloqué parce que moom mënoo taxaw nga ne yow ci réew nga nekk, constitution bi yow yaa ko war a dundal ndax yaa koy garder.
Waaw.
Tey élection mairie am.
Waaw.
Nga xool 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 xam ne yow mënoo gagné élection yi, nga ne damay supprimer mairie Dakar. Magi lébu yi jóg nga xam ne du jàll, nga téye élection yi tant que amoo candidat boo xam ne wóor na ne la kii mën na laa gañeel, doo def élection yi. Yaa ngi dem di démarcher ci Pape Diop pour ni ko ñëwal ma dàq ñas fal la pour nga nekk candidat Dakar. Bu Pape Diop nangu woon tey, Macky Sall annoncé élection yi. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp nga ñi koy xam. Léegi nooy def nga ñëw ay élection am fii, nu mu tuddati, élection présidentielle yii.
Waaw.
Trois ñi fal nañ la, ñun war nañoo xam ba xam.
Cheikh Bara, résumé le temps baa ngi ñuy.
Jeex na. Kon léegi daal li ma bëgg a wax mooy li waral saaga yu bari yi kon mooy Macky Sall. Tey dama lay wax benn affaire bu ndaw. Réew mi bu fekkonte ne réew mu normal la, Xalaat TV du am.
Xalaat TV.
Waaw.
Lu tax?
Parce que Macky Sall dafa toog jël Youssou Ndour, jël El Hadj Ndiaye, jël Babacar Fall, Babacar Touré.
Waaw.
Ñoom Latif Coulibaly, ñi nga xam ne ñun askan wi foofu la ñu waroon dem di wax, mu recruter leen, téye leen.
Waaw.
Vide boobu mu fi bàyyi, nga xam ne li ñu war a wax ngi nii waaye amuñu fu ñu ko waxee, moo fi indi ay Xalaat TV génn di ko wax. Mais da ngay xool bu dañ ko te ne Sénégal dëkku démocratie la, Xalaat TV naan maa ngi dëkk dëkk sàngam, maa ngi dëkk koñ sàngam, mais le fait que muy nëbbatu pour wax li mën a wax rek mooy am na lu am ci penc mi lu normalu, te ku ko wax ñu duma la. Te li ngay seetlu mooy ñi koy wax te am tañ xam fi ñu dëkk, xam niñ sant, xam mën leen a identifier. Xool leen ni leen Macky Sall di def. Xoolal Guy Marius Sagna lu ñu ko wanul ci dëkk bi. Tey Karim Xorom Xaq, ay ñoom Clédor daam luñ def lu dul li nekk ci dëkk bi te jaaduwul nga di ko wax. Léegi nag ñi génn ci penc mi di wax duma nga leen, mais ñi nekk ci néegi kay danañ làqatu ci clavier yi saaga la.
D'accord. Cheikh Bara, temps bi fi mu toll nii xoj nañu Cheikh Bara, te ñun Cheikh Bara, yow fi mu toll nii tey, yow Cheikh Bara da ngaa xuus kii bi, mais Cheikh Bara, du résumé Cheikh Bara waajooju man affaire baatin quoi, parce que fii tamit dama ko bëgg a lënkale kii. Waa ji nee na Malick Noël Seck la tudd. Nee na moom mi ngi artu Pape Djibril Fall. Ousmane Noël, ah Ousmane, waaw Ousmane Noël Dieng, Ousmane Noël, ah waaw Ousmane Noël Dieng la tudd. Nee na mi ngi artu Pape Djibril Fall. Waaw, nee na dina ub gémmiñam. Ub gémmiñ yooyu xanaa ci ay baatin, man xanaa fan la war a mën a ubbee gémmiñam moom su waajooju?
Ci baatin.
Waajooju ni ma ko Ah moom du ub gémmiñ la wax.
Waaye est-ce que moom baatin la jubloo wax sax? Waaw, ub gémmiñ de xam naa moom ñaar la ci man, mooy kar ko dumalu ko wala mu baatin ko. Xam naa nag danaa ko yëgal dara moom balaa koo def.
Ah.
Mooy Pape Djibril moom en dehors plateau bi ku fonk kurus la te ku sell la.
Ku fonk
Loolu moom na ko xam. Waaw, bu dee kar duma yi tamit day karaate nag moom Pape Djibril. Xam naa nag lu mu ciy def ci ñaar yooyu na ko waaj moom. Waaw, xam naa daal bu dee ci côté kurus, Pape Djibril sëriñ bu nëbbatu la. Bu dee ci côté àdduna, dana karaate. Xam naa nag Noël la, Noël la xamul lu mu ciy def daal na ko waaj. Sëriñ Mourtala nag nee woon na ab xeex moom mët a gaawe.
Waaw.
Waaye boo ko xasee bay def nag na nga ko waaj. Mat naa am fulla.
Cheikh Bara, temps bi tënk nañu.
Waaw, ay ca kon.
Vraiment temps bi moom jeex na xanaa kay da nga ñu
Waaw, léegi kon dañuy ñëw ci, bëggoon na maa ñëw tey ci ngeer.
Cheikh Bara, nooy ñëwee ci
Waaw, non, dama koy tënk. Bëggoon na maa ñëw ci jàngale ngeer, ci naka lañ ci suuroo ak naka lañ ci sangoo.
Nabar.
Parce que ngeer.
Ngeer 2000.
Waaw, d'accord, bàyyi ma ñëw ba ngeer garab la goo xam ne booy xool wax nañ ne garab yëpp ci àdduna bi moo ci mag. Li ci des mooy moo ci njëkk. Li ci des mooy noor ak nawet moo yem ci moom. Fu mu mën a nekk moom ay xorab ay xobam du wàññeeku. Donc dafay nekk loo xam ne danañ ci jël di ci def dindi wërsëg.
Ngeer.
Umu tamit loo umu umu boo jëloon xobi ngeer ak xollitu soble ak cuuraayu liban boole leen dëbb ko di ko suuroo, day dindi kumute. Am na ci sangat yoo xam ne itam bëggoon naa ko wax fii ni ñu koy defee, waaye nañ ko leb ba beneen yoon.
Waaw.
Léegi nag ñëwoon ci Allah, muy ismu saati. Saati muy turu Yàlla.
Waaw.
Yàlla ci boppam nga woo ko.
Nga woo Waaw.
Mu ne Yàlla mooy Allahu. Léegi nag yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Képp ku koy def lu mu tuuti tuuti, maanaam ñàkk koo def nag moom gënut. Day rey xol.
Yaa Allah.
Day rey xol. Day tax doo ñeme dëgg.
Waaw.
Bari di ko def day tax a ñeme dëgg. Day taal xol, day maye taaru kanam. Day waaw. Boo xoolee sax dañoo wax ne tur wu rëy rek moo ko rëyal. Astaghfirullah, la ilaha illa Allah.
Waaw.
Dégg nga, lu rëy rek moo ko rëyal. Kon mooy Allahu. Léegi nag 66 lay jàpp.
66.
Waaw, bis bu nekk nit lu mu tuuti tuuti nay def 66 Allah par jour.
Waaw, 66.
Voilà, waaw, ya Allah, ya Allah, ya Allah, 66. Lu mu tuuti tuuti na ko def benn yoon boobu ci bis bi. Bu ko defee ab diir rek gis lu mu ko jariñ.
Yaa Allah.
Heure bu ko neex na ko def. Saa yu su ko neexee, saa bu jullee def ya Allah 66.
Waaw, macha Allah.
Su fekkee ku xam ne dafa bëgg a toog nag wird te bëgg ne man damay wird saati, day def 660, mooy 66 multiplié par 10, 660 la. Nga liggéey ya Allah, ya Allah, ya Allah 660. Su fekkee nag da nga ko bëgg a liggéey lim bu mag, da ngay def.